Am na foo xam ne bu ñu fa yeggee, man ci psychologie nit ki, am na ñoo xam bu ñu tiitee wax ñaari wax. Te fekk tiit la. Moo tax mbir dana am, nit ne la maa ko def sax. Un bon enquêteur du tenir compte ci maa ko defam googu. Dana prend acte, mais bu pare continuer, ndax nit mën naa ñëw di am ku muy fegal. Fegal tey man ma ñëw def dara tey, nga xam ne yow mënal naa la dara, comme ni mu ko waxee ci sa côté njaboot wala naa nga jéng kaa bi pour après yow nga génn ci. Moo tax nit taxaw ne man la sax warut tax. Nit wax ñaari wax it warut tax ñu ne moo def wala nangam nangam, déedéet. Dañu war a def une enquête approfondie trop, boo xam ne nii danañu xam lan la ci diw def ak yooyu. Beneen bi muy suñu xarit yi gën a jege ak ñun, muy téléphone. Maanaam ñoom mënuñoo fen. Muy téléphone yeeg.
Mënuñoo fen.
Non, mënuñoo fen, wala sa AirPod wala sa montre Apple Watch wala loo mën a yor, mënuñoo fen. Xam nga sama montre bi ma yoree tey, su ma toogee lu yàgg képp mu won ma ne ma li nga toog yàgg na, baaxul sa wér-gi-yaram, toogal tuuti, jógal dox. Xam nga bu ñu yeggee foofu ci jamono, nga xam ne looy defati war nga ko xool. Beneen bi mooy doomu aadama tur la woon, sant la, mais léegi doomu aadama tur la woon rek, ñu dem a dem ba benn jamono sant dolli ko ci. Fi sant yi yam, ñu jékki-jékki suñu ay photo ñëw fi, suñu ay empreinte ñëw fi. Yow yaa ngi wax téléphone, daan wax sa léegi Face ID ngay wax. Ak leneen ak leneen. Mais li yóbbu loolu yëpp moo lay wane ne yow boo xëyoon def dara tey, sa téléphone bi buñ ko laajee mu wax fi nga jaar yëpp. Ñu borne la. Benn affaire tamit dana am nga koy xeeb, bëgguñ nga ñu tudd la ci nangam. Maanaam tey ma jël exemple, benn ndaje am, boo waxee dëgg gi set, mais boo waxee dëgg bi mu wane ne yow lesbienne nga, wala mu wane ne góor jigéen nga. Waxu laaluma kaa bi nag, mais damay d'une manière générale. Wala mu waxee ne yow da ngaa doon jabaru jaam ba pare dem di def naka sudut naka, wala da ngaa dem jaaloo ji. Léegi ngay daw loolu, te fekk boo ko waxoon enquêteurs yi seen yoon ci loolu, parce que yow t'es majeur et vacciné, te alors que yow boo waxoon dëgg gi rek mu setal la. Léegi nag nga daal di juum. Loolu mooy fen baaxul. Moo tax bu ñu la yaree ci wax dëgg, amoo lu du dëgg. Maanaam boo bëggee fen sax, say cër ñooy bañ.
Ouais, mais est-ce que tamit gisul tamit li ko xaw a bon, li mu xaw a créé suspect ci Sénégalais yu bëri mooy bi fee bi amee, bi ko journaliste xawee jege si, nervosité bi mu dégagé fii, ñëppay dee, après ni mu waxee comme si que voilà ni mu emporté woon noonu ci kanamu journaliste yi, loolu est-ce que nekkul tamit li ko xaw a.
Non, bien sûr, parce que surtout jigéen ak suñ société. Xam nga jigéen moom wax seetalul kenn dara nag. Seetaluma kenn, mais damay jàngat société d'une manière générale. Ñun suñ bopp sénégalais nitu kersa la te la ñu xam. Moo tax yenn yi di commencer di am sax, affaire bi xaw a am lu mu lu lu fu muy yegg, rawatina jigéen. Am na fit yoo xam ne jigéen amu ko woon, xalaatoo ko woon. Te ba pare jigéen ñi tamit nañu gën a doylu, doyloo, doylu daal. Da ngay jékki-jékki jigéen commencé bëgg a def comme góor, di sax tendance ay magam. Ay magam yu góor wala nang, parce que mën na luñ mënut wala yu demee noonu. Wala mu naan sama yaay la. Yow ku la sant loolu? Jigéen ci suñu société gisewu la ngay taxaw naan da ngay dimbale sa yaay ak sa baay, di leen yor ci wàllu dépasse. Yow dañ laa war a dimbale. Loolu jigéen ñi dañu war a xam suñu société noonu la bindoo. Keneen ku ko ci bëgg a def, jël sa doom bu jigéen def ko mu lay yor, da nga ñàkk jom. Jël sa jabar pour mu lay yor, da nga ñàkk jom. Jël sa rakk bu jigéen pour mu lay yor, da nga ñàkk jom. Société sénégalaise nanguwul jigéen taxaw di entretenir góor. Loolu tamit faaw ñu teel ko xam, ñoom ñuy yemale seen ay bëgg-bëgg, xam ne société bi laaju leen loolu. Waxuma nag lu concerné l'islam wala leneen ak leneen, en tant que société sénégalaise man ci laay wax. Parce que dafa am yoo xam ne bu ñu demee ba dugg ci rek, après ñun dootuñu nekk ay sénégalais quoi. Leneen la ñuy nekk. Voilà, nañu xam loolu. Jigéen ñi nañu yemale seeni bëgg-bëgg, li ñu am na yem ci ñoom. Boo amee nag ba mu des nag nga may sa càmmiñ wala amul benn problème. Mais ni muy nekk seen bopp yi, comme ñun góor nga xam ne boo xasee judd rek yaa ngi ciy coono. Ñun société boobu la ñu yor. Am na société yoo xam ne matriarcat la, lii patriarcat la, ñii matriarcat linéaire, ñii patriarcat linéaire ak yu demee noonu. Mais société sénégalais bi ñu am mooy société boo xam ne surtout société wolof. Jigéen xam nga lan la ci xam? Teral, dundal, dëkkal, dëkkoo, point. Xalaatuñu ñun mu ñuy dimbale.
Doy na waar. Mais Abdou, li ma la bëgg a laaj tamit si ba léegi mooy amitié bi dox si diggante góor ak jigéen commencé na, nit ñi commencé douté wu. Sénégalais yu bëri léegi ku ci am xarit bu jigéen yaa ngi commencé di tiit ak yooyu. Naam, bu ñu xalaatee ci ni mu waxee devant les enquêteurs, rayul, rayluwul et cetera, enquête peut-être téléphone yi yooyu ñoo ko trahir en quelque sorte, ak ñaari version yu bëri yu mu def. Mais entre moom ak Aziz, fi ñu mujjee nii ci wàllu amitié.
Xam nga boo jàngee saaru Yuusufa, wala nga xam histoire Yuusufa, buñ la waxee su xaritoo góor ak jigéen am na, doo ko gëm. Man nag gëwuma ko moom. Xaritoo góor ak jigéen, gëwuma ko. Awma xarit bu jigéen. Yi laa koy wax, ñëpp di ko dégg.
Xaritoo maag kenn bu jigéen. Looy bañ nit xam ko, bu ko wax sa xarit bu jigéen. Xarit bu góor sax dañ koy laam-laamee. Waxuma la ak jigéen ak góor duñ xaritoo. Ndax gis nga Yusufa ba mu géntee géntam nga nettali ko baayam. Baayam dem nettali ko soxna sa ndaw sa, comme xaritam la woon. Soxna sa dem nettali ko doomi baaya. Ñu ne kii daa bëgg a yonant yonant lu sunu kaw, buur buur lu sunu kaw. Looloo indi ñu dóor ko, dugal ko ca teen ba. Yooyu yëpp li ko dal yëpp loolu ko indi.
Mais loolu diggante soxna la ak borom kër.
Waaw, booba gën a jege da koo def xarit.
Waaw, booba gën a jege.
Da koo def xarit.
Mais fam ñoo xamante ni
Bàyyil di layal xarit. Bu dee da nga am xarit bu góor nga lijjanti ko bu ma dab demal sa yoon.
Dama ne waxuma la du question ni dafa am xarit de.
Man moom xaritoo ma ak yow.
Waaw, yow, waaw, man sama soxla xaritoog yow sax.
Voilà, na leer. Na leer.
Waaw, bu yoboo xaritoog man.
Doo ma may ma yeggale.
Déedéet, du ma la may foofu noonu da nga naan loo wax.
Damaa laal sa xarit.
Déedéet, da nga ne loo wax jigéen ki rek da koy génne fii.
Waxuma loolu de.
Xaritoo, déglu ma rek wax la.
Yaa may sosal de.
Fii xaritoo góor ak jigéen moo gën a sincère ci diggante jigéen ak jigéen, ci diggante góor ak jigéen.
Li ngay wax dama ko waxut. Waa léegi xam
Fii am na xarit Ban kaa la?
Ah, cas bi de bokk si moom. Cas bi moom bokk si moom.
Ban kaa la? Mais tey jubte day ñëw
Trahison la gën a nduróo.
Non, bii histoire d'amour la.
Ouzin. Mais Aziz ak Nabou Leye yàgg na yàgg boo xamante ni boo daan soxla sax Aziz dana naan la dama nga fekk, ñëwal nga fekk ma sama kër doom muy Nabou Leye.
Non, lii mbëggee la farax. Mbëggeel la rek, mbëggeel la ci rax.
Nabou bëggoon def dara, Aziz def na ko bu yàgg.
Ma loolu la.
Ne yàgg naa togg di ko jox muy lekk.
Si.
Yàgg na kaa
Moo tax rey ko amulu ko intérêt de. Mais nag li Aziz ne woon ko neexul.
Waaw, mais xarit moom, góor ak jigéen moom, bul ne loo wax ko jigéen ki rek moom mooy weer nga
Mais est-ce que ay noonu Aziz parfois duñ ci profité di wax ay borom ñaar tuddee yooyu, parce que ñu ngi dégg am ñu commencé indi débat boobu.
Non, bu ko ci dàq. Yàlla na ko Yàlla yërëm. C'est boo bëggee dimbalew askan. Gis nga enquêteurs yi, xam nga lu tax wuuteeg ñu wuuteeg ñun.
Bu leen fi taxawaay procureur ak juge.
Mais ko mu wax day analyser, mais ko mu wax.
Yow laay waxal yow Ouzin. Bu leen fi taxaw taxawaayu juge, taxawaay
Mais ko mu Waaw, d'accord. D'accord.
Man moom ñeme woo wax ak
Yàlla moo xam lan moo xew.
Dañu laajte rek.
Man moom ñeme woo wax ak man.
D'accord, mais ko mu wax.
Man moom ñeme woo wax ak man. Dama ne pour enquêteurs yi, li tax ñoom seeni piste ñuy gaaw a jàpp ñuy def dégâts, xam nga lu tax?
Ñëw waaw.
Yow hypothèse yi ngay tëj, ñoom du seen yoon newu ci. Gis nga buñ robon, buñ defee système de bornage boobu, ki fa romboon di jënd caaf ak téléphone am marqué faak ki ñëwoon ci immeuble bi di fanaan seeg ñoo ñëpp, police bi du ne dafaa ñëwoon par hasard, da koy téye pour diglu loolu. Maanaam yow yi ngay dàq nii ay naan borom ñaari tur ak borom ñeenti tur yi, piste yooyu yëpp policiers yi dañ ko exploité. Moo tax ñuy am élément yoo dul am. Enquête bi bu ci dàq loolu, xam nga lu may bañ? Yàlla nañu fekkee ëllëg atte mën naa am. Te gis na nag bu xasa atte asee am moom sa waay lépp doxe na tàb kii bi moom bàgg war na mbaam. Hypothèse yi yëpp bu leen ko dàq. Ñi nekk di weddeeg naan ñee ko fa indeeg obse yooyu, policiers yi fa lañ ko fekk. Nañ bàyyi caaxaan, caaxaan dafa baaxul. Policiers yi fa lañ ko fekk, ku ko fay indi.
Ñi def jëf ji mënuñu ko fa indi pour saltel.
Léegi kon ñan lañ ko doon jëfanteel?
Déedéet, mënuñu ko fa indi pour saltel.
Léegi ñan lañ ko doon jëfan? Bàyyi sa caaxaan yi, objet yooyu dañ ko utiliser pare. Bàyyi sa dof dof lu gi, caaxaan baaxul.
A wax sa xalaat rek bàyyi ma dof dof lu ma.
Non non, dama lay wax rek, gis nga mbir bu amee nañu wax suñ xolal, nañu wax wax ji rek mu direct pour dimbale njaboot gi. Pour dimbale njaboot gi. Xale bu góor bàyyi ay mbokkam ñëw dëkk ak benn xale bu góor ñoom rek ci benn am man pour te dire Belia.
Mais colocataire am la.
Waa xaaral ma ko waa bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw Waa bàyyi ma ñëw.
Yow doo am ak sa xarit yéen ñaar ngeen bokk même appartement, kii jël néeg bi, kii jël néeg bi, loolu dara nekku ci.
Man pour te dire te dëgg góor ci lal sax laa munut man pour mu leer.
Loolu yàgg na ci réew mi. Ko yow mënoo dëkk ak sa xarit bu góor ci appartement, kii jël néeg, kii jël néeg, bu weer deewee nga xaaj, nga fay xaaj, kii fay xaaj. Yow nangu loolu.
Non non, yooyu yooyu yëpp mënu ma ko.
Loolu bëri na fi ci réew mi.
Yooyu yëpp bëgguma ko.
Mais bu leen wax ni ñoom seen dëkk rek ni ruus na.
Man daal wéetaay bu bugguma bu dimbali ma rek, man yooyu bugguma, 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 bugguma.
Waaw, neel yow.
Dama ne xoolal nit gaañ dëgg la.
Yow. Mais yow doo ñëw.
Ma ne pour ñu bëgg a dimbali nit ñi, nañu bañ di tëj yenn hypothèses yi. Mën nañ ko bañ a wax nag, mais bul coloniser sa xel mi bañ cee dugal yenn yi, parce que da cee war a dugg. Affaire bi moo garaaw fu mu toll. Gis nga yow boo tëjee sa xel ñu indi la benn piste nga ne non non, yow munoo nekk enquêteur, yow bu ñu la joxoon dossier bi da nga koy lëjal.
Double Parce que Abdou nga baal ma, nijaayu Waali bi xaw ma bi muy wax da ngay sentir ni day am benn haine.
Waaw. En En ngay sentir bu muy dégager.
Xamuñu Aziz, xamuñu, en fait tu sens que ni seen doom xëy na dafa am si lu mu nekkoon la neexul wala parce que gëj naa ko gis depuis 2 mois, trois mois ci xale bu am matu sax 20 ans loolu.
Te Belia, ma jox la benn information. Est-ce que ma jox benn information? Rapport autopsie bi day wax. Rapport autopsie bi li mu gis ci nit ki yëpp da koy wax. Examiner lépp. Ñu baal ma, même nit ki bu sëyoon ci guddi boobu sax rapport autopsie bi da koy wax. Te mbokk yi am nañu rapport autopsie yu baree bari am na ci. Bul coloniser sa xel. Da nga koy ubbi. Mën nga koo bañ a wax nag, mais defal sa xel ne lépp mën na ne. Ndajem bandi la woon, nii lay tase. Ànd bu Yàlla taxul chaque jour na muy tase du neex ñay ànd. Nii la ko suñ borom bëggee mu tase nii. Te tas na ba faaw nag dootul ànduwaat. Mais hypothèse yi ngay tëj nii, policiers yi li tax ñu leen di former ba sentiment duñ ko am. Ay yi ngay tëj fii, fii la tëddoon, fii la fanaanoon, ñoom yooyu yëpp dañ koy ubbi, piste yëpp la ñuy ubbi, élargir enquête bi. Moo tax ñu naan police scientifique. Xam nga science nag dafa laaj xel mu yaatu. Sa classe gi mënuñu ko. Xel mu yaatu la laaj.
Sa classe bi mën na ko yow.
Xam naa mathématique moom zéro nga daan am.
Yow sa classe mën na
Voilà.
Saloum ñuy jël photo xale bu jigéen bi di ko incriminer.
Non, dafa am lu ma ci teel quand même, parce que tamit suñu waxee dara ci Yuusufu ba ne mu wax ko baayam, baayam wax ko soxna su ndaw sa, bu la neexee nga jël, amul fenn fu alxuraan indee loolu.
Allez-y.
Histoire boobu déjà maa ngi koy doog a dégg ci yow, parce que li koy dàq mooy isqaalat Yuusuf li abihi.
Kon yow sëñ Bass Xelkom nga weddi ah.
Lii ra'ayta ahada hasara kawkaban wa samsu wal xamaru ra'aytuhum lii saajidiina.
Waaw. Waaw.
La ko baayam wax mooy fii baayam ne ko xaala yaa bunayya, yow suma doom, laa taqsus ruyaaka ala ixwatika fa yakiduna laka kaydan inna saytaana li insaan udwan mubin. Baay ji tere lii, kii du moom mooy dem di ko wax soxnaam su ndaw.
Kon histoire boobu amul.
Ma ne.
Yàlla mi ñu tim xam ne li mu wax amut.
Xaaral, xaaral tuuti.
Xaamu daane.
Voilà.
Xaamu daane nga wax, xaamu daane.
Kay laa suñu borom laa la koy giñal, li mu wax amut.
Ah waaw, xaale ma, xaamu daane nga wax.
Laaya ji li mu wax noonu la.
Waaw.
Waaye la mu wax gént ga la ca am ba histoire gént ga ba mu dem ci jabaru papa ju ndaw ja waxu ko.
Léegi
D'accord.
Bëgg maa weddi bu mu tax ngay jéem a inventé ay
xam nga
Waaw, d'accord.
Yankooba ay histoire yu mu waxul de.
Waaw, d'accord.
Ab yonante la nag, ma ne teel a dànkaaf.
D'accord, léegi mais Mais ko mu wax, mais ko mu wax ba pare.
Bëgg maa weddi bu mu la yóbbu safara. Dama koy avertir.
Waaw, léegi mais ko mu wax ba pare, yow ngay ni sa xam-xam.
Man ngaa dem.
Waaw, léegi après bëgguñu sax sori foofu ndax c'est un peu Allez-y.
Sensible.
Voilà.
Bàyyi ko mu dem.
Sànq laam-laame na sama murit. Loolu leneen la, après dañ ko lijjanti.
Waaw.
Mais lii ci côté bi, point bi dafa am lu mu ci wax. Muy man damay nit koo xam ne nekk jiite benn organisation bu ñuy wax Sàmm Sunu Mbatit. Préserver nos valeurs culturelles, nos valeurs, jigéen ñi dañ ci bokk. Man bëgguma koy stigmatiser xeet nii ci nangam, parce que loolu dafay jaxase société bi. Man Saa Wolof, néeg bi ma njëkk a bokk, bokke naa ko ak neuf personnes.
Saa yaa ngi kii de, ñëwal ci laaya ji, yaa ngi sori de.
Non, Non, foofu duñ fa taxaw aussi tamit.
Temps bi mooy dem. Na ñëw ci laaya ji, déedéet.
Duñ taxaw ci
Laaya ji daaneel naa ko.
Na ñëw.
Laaya ji daaneel naa ko.
Ñëwal ci histoire bi.
Waaw, mais après yow nga indi sa histoire, nga indi sa histoire boobu, bàyyi ko mu wax si kii lu tudd am Allez-y Saa Wolof.
dama ne. Dama ne laaya ji daane naa ko. Parce que dama ciy wax rek li bàyyi ji wax doom ji muy Yuusufu, nga xam ne mooy wax ji ca loolu moo dàqonteeg bàyyi ji moom di ko wax soxnaam su ndaw ne ko yow sama doom, bul nettali sa gént gi sa mag yi wala sa nangam, ndax saytaane dafa am doole te noonu nit la. Loolu dafa dàqonteeg bàyyi jooju ba pare ñëwaat moom.
Yow nag li nga wax dàqul bàyyi ji dem wax ko tante ji. Li nga wax dàqu ko ba tey de.
Voilà.
Ba mu ko waxee gént gi, papa ji ci jëm boppam, yonent yàlla Yankooba ci boppam moo waxtaan ak soxna si ne ko sama doom jii kat nangam la ma wax.
Xam nga
Soxnaam soosu léegi lan moo ko wax doomu bàyyi léegi?
nga Dem dem dem.
Te taxawal, doomu bàyyi eggaleel, lan moo leen wax nettali gént gi? Bañ na Yuusufa dafa bëgg a jaay kilifteef suñu kaw ba dugal ko ca teen ba.
Voilà, dem.
D'accord.
Doo ko wax de ba ñëw ne till gi lekk na ko.
Ñoom dañoo gis ne Waaw,
Yankooba ne leen dem leen indil ma till gi.
Da nga may déglu, déglu ma.
Bëgg a weddi Abdou bu taxee day modifier Yankooba histoire.
Xam nga
D'accord. Yankooba.
May ko wax, may ko wax.
Man damaa yem ak yow ci alxuraan rek.
Non, bu yeboo.
D'accord.
Waxuma ay israélien.
D'accord, waaw, sànq ba léegi nag kii na nag ah.
Voilà, man nag dama lay wax rek. Man dama lay mën naa la nettali xista bi ba mu jeex ba bi mu nekkee yonent.
Waaw, d'accord, loolu dinañuy bàyyi ba Am nañ fi oustaz tamit.
Loolu moom dama ko parcourir moom. Waaw.
Bu nekk fii si kër gi du fi ñëw pour vendredi.
Ñooñu li ñu
Est-ce que doo ko dugal ko ci
Oustaz Mbagnick.
Da koo jar.
Non, jar ko aussi.
Waaw, Oustaz Mbagnick.
Salo, Non, bàyyi Non,
Seen wol ñu Oustaz Mbagnick.
Wolof ñu toog fii kay xam na Doom yi diggante entre frère ak nangam, dañu gis ne ñoom la seen baay gën a seen Yuusufu la seen baay gën a bëgg ci ñoom.
Salo, Salo, Salo. Saa kii doomu daara la. Valoriser,
Pas affaire yonent la ko baayam doon dañ loo nekkul ne ñoom dañoo dem ba gis ne kii yonent la wala nangam ak nangam. Dafa ko ne ko bul nettali sa gént gi nangam, mais ñoom ni ñu gis baay ji biñ ci jógee daf ko gën a fonk, xam ne yonent la amal affaire. Mbëggeel gi mu bëgg doomam dem ba joo leen ci ñoom, ñu de gis ne kii seen baay moom la gën a préféré que ñoom. Amaana sax buñ xamoon ne yonent, non, xam nga.
Histoire bi demewul noonu de. Non, histoire bi demewul noonu de.
Xam nga
Histoire bi demewul noonu de.
Doo ko may ko mu expliquer.
Xam nga man booy nu mu tuddati? Sawaay Abdou.
Non, histoire bi demewul noonu de. Tey moom yaa ma dévier moom.
Waaw,
Xam nga sànq laa dóor pik nga mer.
Gis nga.
Man tey moom yaa ma dévier, histoire demewul noonu de, saa juum nga de.
Waaw, d'accord, léegi may ko mu wax, may ko mu daaneel.
Ouzin.
Waaw, allez-y, allez-y.
Wallaahi du man ak man, du man ak moom. Fii bu ma fi ñëwee lu ne maa ngi koy dégg, mais dama bëgg liñ fiy nekkee bu ma ko xeeb, bu ma nangam, mais dañu wax loo xam ne dafa concerné diine, concerné suñu xeet, concerné sénégalais ci lu mu nekk, ma ci apporter ay précisions. Wallaahi lu mu ma mën a def, ñi ngi naan nekkuma à c'est vrai, mënuma ko nekk ak façon bi, surtout nga dem ba laal nit ci pas-pasam ba koy wan naan ko pour di sikkal muritam, mais loolu leneen la après.
Mais ànd góor ak jigéen, amitié boobu.
Danañ ko Dafa am, man am naa xarit yu jigéen yoo xam ne tey koo xam ne mën naa ne sax mat na ma, moo ma mag tuuti, ak ñeneen ñoo xam ne maa leen mag, koo xam ne magee na ma presque ñaare, ak keneen koo xam ne maa ko mag.
Kenn ku ci nekk boo demoon tey laaj leen kan mooy xaritu Abdou Cissé foofu, man benn xarit bu góor laa am. Ñetti xarit yu jigéen laa am. Benn xarit bu góor laa am. Ñetti xarit yu jigéen laa am. Man loolu dama koy weddi teg na leen. Te pourtant nit Mu ne?
Te wóolu nga leen. Wóolu nga leen.
Waaye weesu wóolu nga naan ma wóolu nga leen. Luy wóolu nga leen? Bañ a weesu wóolu. Dafa am loo xam ne bu ñu ko bëggee jàppee suñu bopp. Xam nga ma la wax ne la société sénégalaise dafa am nu muy bindoo. Buñ ko yàq.
Da ngay bañ ñu da ngay bañ ñu jël fee bi.
Mais dafa am Non, fee bi wala fee bu ñëwati nga ne nii lay mel.
ba ko méngale ay trahison Wóolu ak yooyu.
Voilà. Xam nga man dama dem ba Sénégal laa toll dégg nit naan góor baax na buñ koy wax sa baay a tax.
Sa bàyyi tax.
Te ndem si Yàlla si sëñ Abdou Aziz Junior waxoon na ko, nee na bu ñu à ce rythme bu ñu moytuwul société bi dafay daggatoo. Mooy dafay fissuré wu. Jigéen ñi ne góor ñi bëgg gëmuñ baaxuñu. Ku buñ naan góor la sa bàyyi tax. Góor ñi jigéen ñi gëmuñ dara. Xale yi ne paa yi ay kaymaa lañ. Paa yi ne xale yi yaruwuñu. Léegi dootuñu am société. Te alors que ñun dañu amoon société boo xam ne noonu la ñuy dundee. Fonkante. Keroog damay nekk Touba di am fu may laajte. Ki ma taxawal di laaj ma yaakaar Touba la dëkk. Wuyuwuma. Mais dama am naqaru xol taxaw pour pare wax ko boppam quoi. Far ñeneen ñoo ma seen daal di ñëw fekk si ma fooy laaj nangam nag loolu mooy Touba. Après bi ma paree ma gëstu xam ne waa ji dëkku fa, ma doog a sant Yàlla. Parce que dafa am loo xam ne ñun moo ñu def li ñu doon. Suñ ko wàccee rek ku jóg ñu sikkal ak lu fi mën a am warul mën a takk benn lien bi nga xam ne moo am. Gis nga dafa am benn ustaas boo xam ne moo dàqa wax waxi noonu. Sama benn xarit daf ko estati, sama beneen xarit estati ko. Ñaari wax yi bii mooy dafa wane ne xarit baaxut, bul ànd ak sa xarit, parce que sama xarit dañu sàcc ay téléphone am, kii s'appelle Balla Touré, mu teg ko. Sama beneen xarit bi tegaat beneen même ustaas bi muy wane ne xarit da nga ko war a fonk comme ni yonent bi fonkee woon Seydina Aboubacar. Ma jël bi sama xarit bi wax bi ustaas boobu, ustaas noonu boobu encouragé ci wàllu xarit, yónnee ko la ustaas bi wax ci ne waroo am xarit, yónnee ko, jël keneen ki defoon ne yónnee ko, vice versa, ñoom ñaar kenn ku nekk dar sa gémmiñ. Lii mooy problème. Gis nga bu ñu toog di wax, wax dafa doy waar. Su ma lay wax naan njiitu sàmm suñu mbatit, ku ma gis xam ne mooy nji organisation moom lay wax préserver nos valeurs culturelles. Gis nga man saa yoo waxee sénégalais yi wala nga wax jigéen ñi wala nga wax loo xam ne laal nga société bi ak ku mu mën a doon, ngay imam, ngay nangam nag, damay intervenir. Te pourtant bi mu koy wax mi ngi ma naqari trop. Man fu ma déggee loolu damay jaxasoo.
D'accord.
Boo ma gisee sax da ngay xam dama am problème. Mais banaa ko ba mu daaneel ma ñëw indil la li ma lay wax. Te lii muy wax nii boo jàngee laaya ji li ci fi ci Alxuraan yam ba yegg, da nga xam ne li mu wax mooy la xew ci diggante Yuusufu ak frère am ya. Mooy daf dañ seen baay bëgg gi ko seen baay bëgg. Te bëggeewu leen ko gu ni toll noonu. Waaye la information ba seen baay am lañ amut, amaana sax bu ñu amoon information bi ne ay yonente dootuñ ko bañ. Parce que bi ñu demee ba résultat ba après mu nekk ci teraanga ba ñëw après. Ñoom dañoo ñëwaat nam génte woon kii ba raaytuhum lii saajidiina, maanaam fukki biddéew ya ak nangam ak jant bi muy représenté baayam, ñoom dañoo mujj sàbbal ko. Kon lii ñoom amaana information bi seen baay am sax suñ ko amoon moom danañ ko nangul. Mais amuñ ko te xamuñu lan mooy expliquer seen baay gën koo bëgg. Bëgg ci ñoom. Lii moo tax ñu su tàbbal ko ca teen ba.
Sa teen ba.
Voilà, mais buñ ciy teg di indexé jigéen naan nangam nangam affaire yooyu te jigéen di sa ndey.
Xam nga mën naa ñëw.
Mais Waa ñëwal.
Xam nga noo xaaral. Dafa wax lu garaaw lu maîtriser wul xëy na. J'espère que moom ñemewul Yàlla ba foofu. Xëy na da koo maîtriser Waa déglul.
Yow da nga jàng Alxuraan.
Yusufa bi mu géntee gént gi dane dama gént, dane baayam dama gént weer weeg biddiw yi di ma sàbbaal. Baayam ne ko loolu bul ko nettali sa doomi bàyyi. Effectivement baayam ak ko wax, mais baayam mu wëlbatiku nettali ko soxna si, ndax dafa jàppoon soxna si confidentiel nii. Soxna si moo dem ca doomi baayam nettali ko, moo tax ñu am en boobu ci Yuusuf, jàpp ne day ngand ngandul seen kaw. Keñaanu kujje dafa am ci ay doomu bàyyi, loolu du dafa exister. Ñu yootal Yuusuf, ñoo daan ànd di sàmmi di def lépp. Bi ñu jotee information bi seen tànta lañ ko yootal, ànd ak moom naxtaan ko ba dem sàmmi, fitnaal ko fa fitna ju metti ba tàbbal ko ca teen ba. Ñëw na seen baay Yusufa till ga lekk na ko sax lañ ko wax, till gaa ko lekk. Yanqooba jooy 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 ne leen dem leen dem leen wërali ma till ga indi ko. Ñoom ñu dem taseeg benn till rek jàpp ko indil ko Yanqooba, ndax rab yi dañuy wax ak yonent yi. Yanqooba ne ko ndax damaa da yow yaa lekk sama soppe bi? Mu ne ko déedéet, man dama doon dem Misra. Till gi ne ko dama doon dem Misra di seeti sama benn dëkkandoo di doxi mbokk, ñii jàpp ma, waaye man ñun ne leen yéen deretu yonent yi dafa xaraam ci ñun, duñ ko lekk.
Histoire ba noonu la continuer, continuer, continuer ba nañ ko génnewaat ca teen ba.
D'accord,
ba nañ ko jaayewaat. Ba ñu yóbbu ko ca dëkk ba. Ba mu ne fa buur. Ñàkk pexe moo tax ñu ñëwaat, parce que amatuñu woon pexe jamono boobu. Biñ koy sujootal amatuñ pexe parce que moo nekk buur. Amatuñ benn pexe lu fi sës.
D'accord, léegi
Amatul pexe. Mais nag boo bëggee ñëw naan baay ji waxu ko seen yaay ji, kon man weddi woo ma sax yam ci, mais dinaa la yónnee xista sëñ Bass Xelkom, waxtaan bi mu ci def. Man sëñ Bass Xelkom rek laay topp. Kon moom nga weddi, du man. Man nag samay wax preuve lay tungoom de. Bëgg a neexal waa Pastef nag. Du tax nga may
Léegi li ma la bëgg a laaj, li ma la bëgg a laaj mooy Nabou, foofu la ñuy daaneel waxtaan bi, ñu ci waxtaan bi. Nabou, lan moo tax ban gis nga am ñi influenceurs yi jël photo am di ko taf, di ko incriminer?
Non, parce que moo gën a jege tey, waxam moo ko dugal.
Waaw.
Voilà.
Non, xaaral ma tontu li nga ma laaj ba pare, moom mu ñëw.
Sànq ba léegi yaa ngi koy dagg.
Waaye yaa ma tontu, yaa ma laaj.
Sànq ba léegi yaa ngi koy dagg.
Wala mbaay laaj bi.
May ko mu cof bu dee daa bëgg.
Baal naa la.
May ko mu cof.
Dafa am beneen laaya bu ci toppaat 8 mooy leeralewaat mbir mi. Ñoom ñoo wax, ñoom mbooloo mi, doomu bàyyi isxaalu li Yuusuf, ñoom ñoo wax wa aqu, ñu ne Yuusuf wa aqu ak rakkam, maanaam mooy rakk ji Benyamin, ahabbu ila abina minna wa nahnu xusbatun inna abana la fi dalaalin mubin. Mu ne suñu Yuusuf ak rakkam Benyamin daa mel ni moom la suñu borom suñu moom la suñu baay gën a bëgg ci ñun. Est-ce que rakkam ji yonent la? Déjà loolu daf koy daal di kiyaat. Xam nga dafa am li ñuy wax ay israéliyaat. Même yooyu sax mën nañ ci sukkandiku. Mais man gis nga la suñ borom wax ca aaye ja njëkk, ba muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ñu Yàlla tas ci baatam, dane ko nahnu naqsu alayka ahsanal xasasi bi maa aw xeena. Dane ko ñun Yàlla ñoo lay informé gën ngaa rafetu information. Maanaam loolu mi ngi dàq ñun jullit yi ñu bañ a sukkandiku ci israéliyaat yi, comme moom li mu wax nii ak keneen ku mu mën a wax ne moo ko wax, mën naa koo gëm wala ma bañ koo gëm. Mais li yonent, li suñ borom wax yonent bi, nahnu naqsu alayka ahsanal xasasi, li alxuraan andi, loolu ci lañ war a gën a teg que li israéliyaat yi indi, donte mënuñ koo bañ a dàq. Mais amul fenn foo xam ne mi ngi ci figuré ci alxuraan waxam ji mu wax ne tànta ji wala nangam ak nangam. Ay israéliyaat nag mën nañ ko indi, du ma ko dàq. Mais boo xoolee ni seen bi demee ca ba ñuy wax naan suñu baay ji Yuusufu ak rakkam ji di Benyamin la gën a bëgg que ñun. Léegi te rakkam ji du yonent. Loolu mooy li nga xam kon li nga xam ne mooy fiiraay doomu baay ci boppam.
Lii rek laa doon xaar. Lu tax ñu dugal Yuusuf ci teen bi bàyyi rakk ji? Gént gaa tax. Bu doon gént ga taxul, ñoom ñaar la ñuy boole fitnaal dugal ca teen ba, ndax ñoom lañ gën a bëgg.
Yow nga ne dañ daan ànd di sàmmi.
Bu la neexee nga dem.
Est-ce que xam nga daawuñu ànd? Pour nga xam.
D'accord.
Pour ñu yóbbu ko, dañoo wax ak baayam ne ko.
Mais fi ngeen dugg daa sori.
Waaw, non, dafa sori, mais baal ma pour mu xam ne pour mu xam ne
Fi ngeen dugg daa
Ma ne
non, pour mu xam ne pour mu xam ne dafa juum, pour mu xam ne dafa juum.
Aspect xam nga comme
Xam nga boo daan àndal di sàmmi chaque jour, soxlawul ngay dem di tànn sa baay naan ko jox ñu ko, dañuy foo moom dañoo bëgg nangam ak nangam.
Kii li wax dafa am solo.
Ba baayam naan leen du ma leen ko jox, damaa ragal till gi lekk ko. Koo ragal till yi lekk kon, est-ce que doon nga ko bàyyi muy sàmmi? Daf ko bëgg ba daawul génn. Ñoom nag ñu baab ko ba pour génn ak moom.
Waaw, rakk ji nag.
Léegi.
Man rakk ji du génn.
Soo waxee rek soo waxee rek sa alors kii
Moom la koy xamal même
Yow Xoolal.
yow am ngeen dañu ñëwaat ci mag bi.
Oustaz Mbagnick.
Non, Assa Mbaye na bàyyi
Ousmane Mbagnick déedéet, non, waxal li Ousmane Mbagnick wax, loolu laa bëggee dégg.
Assa Mbaye lu wax?
Mu ne lan?
Lu wax? Day commencé di wax wala da laa message?
Bàyyi ko mu wax ñu li Oustaz Mbagnick wax.
Maa wax. Waaw, nee Nee na li ngeen di wax nii ngeen tënk ko ba àjjuma.
Wax ñu li Oustaz Mbagnick wax.
Ñëwee di def si émission
Ah non, laa bëgg laa bëgg.
Moom est-ce que doy na ma man ba ma koy xaar ba ma ne
religion dina daal di leeral saa moom expliqué.
Ma ne Mbagnick, dama ne Mbagnick moomu na ñëw fii.
Vraiment.
Bu taxawee di wax.
Xel bi kay jàkkaarloo wala mu jàkkaarloo Abdou Nguer.
Histoire Bari na ñoo xam ne da jàng nañ, mais histoire bi maîtriser wuñ ko sax.
Ah d'accord, léegi
Nee na daal doomi bàyyi moom
Non, non.
Waaw.
dañoo yàgg di fiire yonente Yàlla Yusufa ndax cofeel gi papam amoon.
Cofeel.
Loolu kay c'est effectivement, loolu kay lu am la.
Non, cofeel gi la.
Mais nag gént gi da leen a gën a firndeel ne kii dafa am dara nar a am daraja suñu kaw.
Sa waay, cofeel gi la. Non.
Cofeel gi moom xoolal, kenn lam-laamewu.
Abdou Nguer.
Cofeel gi ñu amoon ci moom.
Te tamit nee na Géntam gi.
kenn lam-laamewu. Waaw.
Ba mu ko nettalee waajuram bu góor mu yonente Yàlla yonko da koo ne bu ko wax kenn.
Si ba tey loolu wax naa la ko de.
Waaw, wax nga ko yow.
Waaye moom ci boppam.
Est-ce que wax na ne da ko wax?
Moom ci yàqu
Gars yi fi nekk
Da ko wax, da ko wax kii.
Wuy ma.
Jabar ji
Yankooba ci boppam moo ko nettali soxna si.
Soxna si.
Soxna si moo ko nettali.
Léegi loolu Lu la ci Mbagnick wax?
jigéen jarul wóolu. Loolu mooy jigéen jarul wóolu xanaa.
Loolu kay Mbañik xoolal, Mbañik bu ci waxee dara ma ne.
Lu la ci Mbagnick wax? Lan la Mbagnick wax?
Laaj ko Mbañik bu ci waxee dara rek xamu ko.
Ci lan?
Xamul histoire bu fekkee ne waxuñu Xamu ci tus.
Lu ci Mbagnick waxee? Mbagnick na bind kay, ñu ngi koy gis.
Na ko wax.
Na bind loolu.
Da ngaa ñemee wax.
Seen na
Yankubu ci boppam moo ko nettali soxna si.
Non, non, Day gudd,
Soxna see ko nettali doomu baay yi.
Waaw.
Su la neexee man.
Non, ñaari version la.
Xam nga man maay problème. Xoolal, maa lay net problème, maa lay yónnee xissa bi WhatsApp.
Ah, yónnee ma.
Léegi am ngeen jeexal nañu émission bi, léegi am ngeen.
Ah.
Photo kii Nabou bi ñuy jël di taf.
Non.
Mel du koy incriminer comme si que def moo def moo def.
Mais Nabou moo incriminé boppam.
Ah.
Nabou moo incriminé boppam.
Non mais.
Xam nga man su ma nee du ma xaritoog jigéen.
Waaw.